Bonjour, bonsoir mbokk yi, gannaaw bi leen di siyaare, bégg leen, màggal leen, tatagal leen, di leen di ñaanal jàmm, waaye di ko sax ci bu baax a baax. Ñu ngi fii université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñëw fi nag pour def micro territoire ak suñu mbokk étudiants yi. Tey nag ngeen di ree ba seen bëñ tooy, ñu ànd ceeg suñu pro bu mag bi di Ibou Vision Pro. Ki yor kàddu gi nag mi ngi wuyee ci turu Mamadou Sow, ñu gën koo xamee ci Sow Pro. Bon monsieur, noo tudd?
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, nan la ñuy waxee xëdd ci français? Xëdd ci français.
Xëdd ci français.
Waaw.
Bon. Xëdd ci français. Non.
Xamoo xëdd. Léegi le féminin du mot serpent.
Le féminin du mot?
Serpent.
Serpent. Ah, serpent, c'est serpent.
Bon, soxna si, noo tudd?
Man Bintu laa.
Bintu. Bintu, le féminin du mot serpent.
Serpent.
Waaw.
Serpent am na féminin kon.
Ah waaw. Lu tax muy jóg? Ah ok, xam. Soxna si, ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Soxna Astou.
Soxna Astou. Bon, dama bëggoon xam nan la ñuy waxee xëdd en français. Soxna si, noo tudd?
Mariama.
Mariama. Bon Mariama, heure dog bu jotee, booy lekk tàndarma, looy wax? Rek da wax allahumma.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Soxna, ça va? Soxna si, noo tudd?
Mariama.
Mariam. Bon, dama laa bëggoon poser benn question. Nan lay waxee oto ci wolof?
Oto ci wolof.
Waaw.
Ah, yóbbu jëmu kam.
No!
Yóbbu jëmu kam.
Ça va?
Ça va bien.
Soxna si, noo tudd?
Abi Keita.
Abi Keita. Ok, Abi Keita, examen nan lañ ko waxee ci wolof? Examen. Examen en wolof.
Yow, man bambara laa, nga may poser question yi.
Ça va bien.
Ça va bien, noo tudd?
Maa ngi tudd Saer.
Saer, ah. Saer, mën naa laa poser quelques questions?
Waaw.
Ok Saer, nan lañ waxee xëdd en français?
Loolu dina xorom ne xëdd.
Waaw.
Ah non.
Non, waxal xëdd.
Xëdd en français moom. Tanewuma la ci de, tanewuma la ci de.
Ah, tane
Waaw, xëdd en français. Waaw. Waaw, kii moom ci français quoi.
Léegi ok, bon, ma posé waale beneen question.
Waaw.
Nañ le féminin du mot serpent.
Du mot?
Serpent.
Serpent.
Waaw.
Non, serpent moom amul féminin moom. Lépp mën nga ko mën ngay wooyee noonu quoi, mu nekk benn tur bi lay doon quoi.
Ah.
Waaw.
Ah ok, donc Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Féminin moom amul serpent. Waaw.
Waaw, ça va? Yaa si jàmm? Alhamdulilah. Noo tudd? Omar. Ah Omar, nan lay waxee xëdd ci français? Waaw.
Waaye xëdd nga wax de.
Waaw, xëdd.
Loolu yéeme na.
Ah, xëdd ci français, waaw.
Nga wax science.
Waaw, mais voilà de.
Xëdd. Ay kii lay doon rek. Ay wax yéeme na nag, yaa ngi est-ce que question pièce nga ma dugal nag, wóor na Yàlla.
Non, même pas xëdd, pourtant ak a yomb, ak a yomb.
Non, yomb na, mais man xaw ma ko.
Manger pendant.
Pendant la kii nii, pendant la nuit, xaw ma pendant la nuit, xaw ma pendant la kii, la matinale. En tout cas daal ñaari benn boo si def mu def.
Ok grand, ça va?
Waaw, ça va bien.
Yaa si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Man Modou la.
Modou. Ah Modou, dama amoon deux questions yu mu lay posé. Bon, benn question mooy que ni nan lay waxee xëdd ci français?
Ya, xëdd. Xëdd moom xaw ma nu koy waxee.
Xamoo xëdd, xëdd. Ah.
Boo xamee nga dimbali ma si.
Bon, ok, merci beaucoup. Et beneen question mooy que ni le féminin du mot serpent.
Ah, serpent.
Waaw.
Ah, serpent. Xanaa serpent, serpent.
Grand, ça va?
Waaw, ça va.
Ça va bien. Bon, dama la doon laaj que ni le féminin du mot serpent.
Serpent.
Waaw.
Serpent. Moi, c'est serpent. Non, je m'en souviens pas.
Grand, le féminin du mot serpent.
Ah, serpent daal, serpent la. Ah, ça va? Yaa ngi jàmm? Noo tudd? Ah, Serigne Fall. Ah, bu neex na. Bon, laa ko posé benn question, mooy que ni nan la ñuy waxee xëdd en français? Copain, noo tudd? Noo tudd? Noo tudd yow? Ousmane. Ah, Ousmane, nan lay waxee xëdd en français? Xamoo xëdd? Xëdd. Léegi dama leen jox exemple. Tey boo leen amoon benn gan tubaab mu ñëw seen kër, léegi sa yaay ne la defal yéeg am loo koy wax? Non, ànd ak tubaab te moom tubaab te moom dëgg tubaab la. Yow xam nga, tey boo leen amoon gan tubaab seen kër, après sa yaay ne la demal yéeg loo koy wax?
Waaw, damay deuxième question.
Ah.
Question deux.
Ok, léegi mën naa leen posé waat beneen question bi. Léegi beneen question bi mooy que ni le féminin du mot serpent. Waaw. Le féminin du mot serpent.